Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci fàttali gi ñuy def ci naafile yi, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey di guddik fukkeel, ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon, ayatul kursiyu benn yoon, ina anzalnaahu fi laylatul xadri 12 yoon, bala moo jóg fa mu ko doon jullee, des na ko jéggali bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal tuyaabay 50 nit, 50 nit ñoo xam ne ñu am pasteef lañ te ñu ragal Yàlla lañ seen jaamu Yàlla, ak tuyaabay 70 nit ñu jihaat ci yoonu Yàlla. Te bala moo génn àdduna danañu ko mosal lu bokk ci meññeefu àjjana, te des na ko ràmmuloo tamit ëllëg yawmal qiyaam 70 nit ñoo xam ne sawara daf leen yayoon. Yàlla nañ ko suñ borom defal te dëpp li ñoo bépp xéewal goo xam ne nekk na ci naafile gi guddik fukkeel ci weeru koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Axookum Mouhamadou Lamine Sène.